Déedéet.
Am na ñoo xam bu seen doom meree toog fee sax dañuy mel dañ leen a yeen àddina. Du ñu lekk, dañuy mel ni ay dof.
Wallaay ndeysaan.
Te am na loo xam loo teg ci sa kaw bakkan mu gën a la sa personnalité rek mu fooy la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Te njaga nit war naa mën a fonk boppam. Lëg du añ du reer waaye mat naa sedd. Yaay ji la cautionné muur la ci loolu, xamoo fu bakkanam di yem.
Wallaay dëgg la.
Sama goro da daan wax ne El Hadj Alassane Mbaye, Yàlla ko Yàlla yërëm, ne ku nu yor dundoo ndax kala yor fu bakkanam yem fa nga yem. Kon ko yor dundoo.
Déedéet.
Te am na loo xam dafa jar a bàyyi xel. Vertu bi la Yàlla may, trésor bi Yàlla def ci jigéen, def ci doom, gën a fonk li mu bind yépp, doomu aadamaa ko ci gën a. Mu may la doom nga ànd ak nit, ànd ak moom sëyu suuf, doo ànd ak moom fenn presque. Du ngeen ànd fenn, doo dem ci daray mbokkam. Lu nit ñi toog yow doo ca bokk. Xanaa bu nit ñëwee ba dem nga yoon ndànk ñëw, bu dee ñaar xam nañ ko ca. Da ngay gis ku ñëw sax nuyoo jaale si ba dem te kenn du xam kii kan la, mais kenn ci sër xam kana.
Walaay mooy dëgg la. Ñu jël ki nekk ci ligne bi.
Ñu jël ki ci ligne bi ñëwaat.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar bu baax.
Na ngeen def?
Gërëmaat Yàlla.
Waaw, dama bëggoon bokk ci teen bi rek.
Acca bismillah.
Waaw, kii lu ma wax noonu, man loolu laa àndewul quoi. Man dama foog ne bu ñu tuddee cigarette moom, nga xam ne lépp cigarette la. Te soo gisee tuxkat, yaakaar naa tuxkat lañ koy wax.
Waaw.
Mooy cigarette. Xanaa nga jege ko balaa ngay xam ban cigarette la nekk di tux. Maanaam dafa tuddee, dafa wax foofu noonu, xaw ma mu ne jigéen koy xam ne.
Ku fay mego. Oh. Na dugaat, na dugaat. Moo ngi doon wax wax ju am solo. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Nga ni Adja.
Nga yar sa doom ci autorité. Damay wax toujours ne crise d'autorité dafa am. Yaay yaratuñu, mais doom nawle la. Da nga koy toog di ko wax yaay kan. Su fekkente ni li ma bëgg mënoo ci ànd ak moom, da ngay dem ma dem. Mais fab sa doom lu ko neex neex la. Lu mu ñëw expliquer la yaay lii nangam nangam jooyte nga ànd ci ak moom, nangu takk suuf muy dem di dikk di la bokkal di la jox loo xamante ni yow moom ak Yàlla ak sa doom yéen a koy xam. Amul sens.
Dëgg la.
Personnalité ak honneur ëllëg moo ko gën. Boo ëllëgee sa doom du am jam-jam. Te kat sama yaay dafa daan wax, dafay wax wax moom solo. Yal na ko Yàlla may mu bàyyi ko fi ba ci kanam. Daf naan xale yi dañoo mën a roy, xale yi dañuy roy, mais sa doom bi ci kër gi muy bu góor wala bu jigéen, gis nga takk takku suuf, mais boo liggéey pour moom nekkaale warul garaaw.
Dëgg la.
Mais bu ko defee loo koy wax? Am na doom yoo xam seen yaay mun leen xas.
Déedéet.
Parce que fekke nañu, gis nañu, teg nañ seen bët loo xamante ne xam nañ ni li ngay def du yoon. Boo liggéey bu ñu ci nekkee amoo solution, da ngay wuti feneen, te foo dem ñu weer la.
Wallaay wallaay.
Koo wóolu ba dem toog fa teg sa problème mu doom, sooy génn mu koy wax ay bokkam, dana ko wax doomam, wax ko ndeyam, wax ko ay sëram, mbaa ña mu wóolu.
Maa la dégg. Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Nga yàq sa bopp, weer sa doom. Te am na noo xamante ne soo bañee xale gis ko da nga ko koy nëbb.
Dëgg la.
Soo bañee xale gis ko da nga ko koy nëbb. Bala nga koo nëbb nag nga fexe ba privé ci sa bopp. Waaye asgor daal tànka mënul yar boppam ci nafsu, dundam amatul sens.
Dëgg la.
Parce que bis bu ne nafsu dugg na ci loo xam ne su ëllëgee yow doo ci mën a génn.
Déedéet.
Te nit dafay am fu muy yem, am lu muy bëgg, am fu mu yemale bëggam.
Wallaay ndeysaan.
Bëggam sax boo ko toppee bëgg ba bëgg jaral la yenn yi, saa yu la góor jaral la yenn sacrifice rek, doo dem mukk ci sa biir dund te daje woog moom.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Saa yu yaay ne déet mbaa bàyyi ni déet, nga woon leen gannaaw, fas leen ànd ak moom, doo dund mukk ba dee te daje woog lu tax nga xam ne lañ la doon tere lii la.
Walaay walaay walaay
Wallaay ndeysaan.
Parce que nag wéq na doom jawaay bañu ko.
walaay walaay. Walaay bañu ko.
Am na loo xam bu la ko yaay teree rek am na fu mu teg tànkam. Am na foo xam bu la fa waay teree am na fu mu teg tànkam. Bari na fu mu bañ, bul dugg fii. Du fa jonkan di defarukaay de. Bul dugg fii nga dugg fa.
Déedéet.
Mais ci sa parcours da nga dajeeg loo xamante ne di nga xam lii la bàyyi doon bañ mbaa lii la yaay doon bañ, mais doo ko wax.
Mukk ci àdduna.
Am na ñoo xam tey elles ont une vie brisée. Sëy nañu ak góor, ànd ak moom, juróom moom ay majurus, fekk yaayam bañoon na, maam baayam bañoon na.
Walaay dëgg la.
Ñu opposé mu taxawoo ak ñoom, ànd ak ñoom ba wañ seen loxo, àddina jam leen ñu may la ko. Waaye gis nga ci loo xamante ni si c'était à refaire, soo mënoon suñu juwaay baay wala yaay ñu wax nga ànd ak ñoom, di nga xam ne seen digle boobu, tere boobu ñu la tere moo la yónnee li ngay dund.
Dëgg la.
Su ko defee sa àddina yàqu, tu en vas à tout le monde, dootoo am jàmm, dootoo am salaam, dootoo am sax jëkkër, te doo nekk ak say doom en de bon terme, parce que doom faaw mu dem seeti baayam.
Tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla fay la.
Kon yooyu nañ ko bàyyi xel, indiwaat éducation, di wax ak suñu njaboot yi, di toog ak ñoom. Jot amul, mais temps boo am toogal ak ñoom nga am loo def ci bopp, surtout jigéen. La ca jig góor sa jigu ci jigéen.
Déedéet.
Sama mag dafay wax de, Abdou Aziz, maa ngi koy nuyu au passage, nee na jigéen su defee boppam objet di def lu ko neex, histoire daf koy rattraper.
Dëgg la.
Da ngay dem ba benn âge bi situation dab la wala teraanga dab la, am na kàddu goo xam sax dootoo ko mën a wax. Am na milieu boo xam doo fa waxee. Nga xam ne koo xam boo toogee moom say wax day gàtt.
Da nga koy dagg te loolu nañ ko bàyyi xel.
Pasman, looy conseil rek jeexale ko, ma jël ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fall Ndiaga, yàgg naa ci ligne bi.
Maa ngi koy jégalu bu baax.
Ah, man de yaa may mujjee woo parce que fi ma ne nii li may tàmbale bu ma commencé rek mooy dootuma la waxati dara.
Dëgg la.
Ah, war nga maa woo de, man li ma ci yor.
Ah.
Bu ngeen commencé thème sax damay yaakaar ne ci man ngeen di wax.
Ndeysaan, ndeysaan. Allo.
Allo de, maa ngay dégg.
Waaw, nga ni heure bu ñu tàmbalee thème ci da ngay defee ni ci yow la ñuy wax.
Damay yaakaar ne man ngeen di waxal. Thème bi topp na ma juróomaat ci seeni thème saa yoon saa su ma leen di seetaan. On man daal bëgg naa nga woo ma.
Jëlal sama numéro, dégg nga, après nga woo ma, ma jël sa numéro.
Après ma woo la ci ban numéro?
78.
78.
111 68 68 78.
78 111.
68 68.
68.
68, voilà.
Baax na, dinaa ko arrêté. Waaye Fall Ndiaga, man dama yaakaar ne ngóor gi.
Waaw.
Góor gi.
Waaw.
Góor gi li ko ragalloo jabaram mooy gunge bi ko jabaram gunge rek ci foyer bi. Jabaram daf ko woon dëgg, mu wonoon ko dëgg moom it ci njëlbën ba. Léegi boromam bu demee bay bëgg a takk, dafay am tànk bukki yi muy indi ci biir kër gi, ay yëfi maate yi ngay mën a won sa jabar. Yëfi manquant yi di won jabaram. Jabar bi day dem ba mu xam ne kii dafa am li mu bëgg. Te góor ñi fi ñuy doxaanee jiyee léegi ñooñu tam dañuy pare pour léeg-léeg góor dafay dem sàcc rek génn, nga gis jigéen bu pare pour am jëkkër. Nga dugg ci rek far ñu téye la ñàpp. Dootoo rëccati.
Walaay dëgg la. Ñoom moo ko pooj.
Boobu yow góor gi da nga cinéma sa kër, cinéma yu dul jeex, yow sa jabar xam na ci li nga bëgg a dem. Te boo ko yoroon ci jeng ak teraanga nga fee place borom kër.
Walaay dëgg la.
Xëy na saa yow takkoon sax nga ñëw tim ko mu yor paaka, boo ko waxee du jam boppam, du la jam. Mais day am ay manquant yu góor di def jigéen ñi, yëpp manquant yu métti yi nga xamante ne gis nga ñun jigéen ñi léegi. Tribunal dimbale Fall Ndiaga, parce que parfois nga bëgg a dem tribunal déclarer yow sa cas. Loolu dafa war a am nga dem di déclarer sa bopp fee yi ngay dund comme fee yi jigéen ñi di dund entre ñoom ak seeni jëkkër. Mais tribunal lu palpable la bëgg nga bind, te parfois jabar yi du ñu bëgg a bind, dañuy bëgg a am conseil.
Dëgg la.
Tribunal yi nga xamante boo duggee rek nga wax moo jëkkër du góor gi ñu teg ko. Gis nga góor moromam góor la xam ci fulla. Il faut tribunal yi dugg ci foyer yi ñu toog fa. Li ma lay wax day mel ni rek sama borom kër ñëw tey mu ne ma takkal naa la soxna, du ko sañ. Parce que li waa ji di wax ne ay sama jabar mënal na ma lépp. Man teg na ma ci penc, teg nañ ma ci penc fu ma romb ñu sàcc ma. Yaa def lii, yaa man lii, bu nekkutoon yow du teg.
Dëgg la.
Waaye fekk ci biir kër gi maa ngi dund safara. Ci tontu, ci doyadal, ci manquant, ci lu ne.
Dëgg la.
Te yow nga gunge boromam ci lu ne tamit nga ba ci ko manqué respect. Yaa ngi koy muñal loolu, mais moom bu génnee ci biti du nga xuloo ci biir kër gi de, mais bu génnee ci biti dafay woon nit ñi ne man damaa manqué le, alors que léeg-léeg mën naa génn këram sax dépense du ko joxe.
Jërëjëf.
En tout cas daal, yal na Yàlla jigéenu Sénégal.
Jërëjëf.
Fii lu ci débat rek jeexul.
Amiin.
Nel waaja moo xam ci bu takk, moo xam ndax jabar la takk wala gel la am, waaye dafa mel ni dañ ko valider Sénégal, man loolu laa gis.
Jërëjëf.
Parce que farata lañ ko def léegi. Na ma nit ñi baal ci waxin bi. Yow moom dinaa la woo du cent nga ne 11.
78.
Waaw, 78 111.
68.
68 68.
Voilà, incha Allah.
Fall Ndiaga, dinaa la woo.
Jërëjëf.
Amoon na ay jamono yéene ma sama bopp dee de. Mais dem naa ba du ma yërëm nit, man loolu dal ma teg, billaahi wallaahi tallaahi. Ak samay bakkani doom.
Rawal, rawal.
Man biir ba ma dund ba ma dugg sëy ak teew duma xeex, xuloo ma ndax ñemew ma. Waaye ñii dañu jël sëy rek da ko allégé, def ko mouchoir à jeter bi nga xamante ne.
Def ko mouchoir à jeter, fu ñu ko utiliser ba pare sànni ko. Ci une minute rek nga ñaax.
Waaw, kaddu yu mujj yi ci émission bi moo di fi Adja ànd ak jeexale léegi rek, ku jël sa doom daf ko colonel, da lay def ASP yow mi waajuram.
Dëgg la.
ASP lay def.
Waaw.
Kon nañ teg doom yi ci yoon. Negg neggal beeg begg beggal bi ëpp na, yar ko teg ko ci yoon. Ba ëllëg lu mu war a def ak lu mu sañ.